Culture Samba Dia moo di pee koto basuru ba guitare sabar jembe bambara tukulóor soose wolof séeréer jalogo islamo chrétien yow nañ fa ji moo tax gerte mboq dugub céréales yëpp a sax. Xoola fees bët yi muur jëf na xasaay rangoñ tuur ay waay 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 révolution de Samba Dia. Sala fii mooy Samba Dia Sala.
Ma ne tur bi naka la?
Man Nene Sanokho.
Nene?
Sanokho.
Nene Sadio, waaw, yaa ngi en direct.
Sanokho.
Nene Sanokho. Waaw Nene, yaa ngi en direct ci Samba Dia TV. Tey lan moo waral tey sa teewaay fii nii tey?
Ah, teewaay bi fi de moom Karim Sène naa ko waral. Waaw, jàmm ak si kanam rek. Waaw.
Waaw, Karim Sène moo ko waral tey. Waaw, donc kon da ngeen fas yéene jàppale daal Karim Sène si bésam bésu teyam.
Waaw, dañ ko fas a jàppale. Dañ ko fas a jàppale daal.
Khady Diop, Khady, yaa ngi en direct ci Samba Dia TV, lan moo waral sa teewaay fii tey?
Naa kontaan ci Soxna Soli rek, ndax daf ñu boot, aar ñu, bëggul lu baax si ñun, di def lu baax si ñun. Moo tax fu ñu ooyee rek dañ koy uyu. Waaw, dañ kontaan si moom.
Sama tailleur.
Sa tailleur mooy kan?
Mooy sëñ Guédé Mbacke.
Sëriñ Guédé Mbacke.
Borom Daaru Salaam.
Ah, macha Allah, moo jaar.
Waawaan.
Macha Allah, kon yaa ngi en direct ci Samba Dia TV, lan moo waraloon tey sa teewaay fii tey?
Waaw, xanaa kontaan ci rek, di ànd ak yéen, kontaan ci ca bég ci rek, mu neex ma rek, mu neex ma lool, ma kontaan ci, moo tax ma teew fi.
D'accord, merci beaucoup. Yaa ngi en direct ci Samba Dia TV. Tey ji lan moo waral sa teewaay fii nii ma?
Wala lu waral sama teewaay fii, jóge ba Fatick ñoo rek directement Samba Dia ngir fekkee ngoyaan bu riis bu rëy bii rek, di Soxna Soli rek, di sargal jigéenu Samba Dia yi rek, amuñu fayam. Ñu koy ñaanal lii ca kaw ca kanam, Yàlla musal ko ci seytaane, lafal ko cat, muy gën a yokk fu nit nekk ci Sénégal nga mun a ñëw, di doomi Samba Dia nga mun a ñëw fekkee ngoyaan bi. Dañ koy ñaanal ci kaw ci kanam rek, ndax moom.
Àndam bi da koo yaatal, xoolul bambara, xoolul tukulóor, xoolul séeréer, xoolul kenn. Koñ bu nekk samp na fa leket. Dañ koy ñaanal rek ca kaw ca kanam rek. Loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Mais maa nga ne fan nga jógee ñëw fii nga?
Fatick laa jóge, Fatick laa jullee.
Ah, macha Allah.
Ñëw fekkee si bésu soxna bi.
Lépp si bésu soxna bi rek.
Gis nga.
Waaw, loolu foor na.
Du yomb.
Mais maa sa sañse baax na, ku la ñawal?
Gis nga, maa ngi ñawloo ba Fatick, xumee ne ma ñawal.
Xumee ni, ah, kon xumee ni toj na fi, sa bula baax na ma.
Bi nga xam ne aussi man maa jiite lépp lu jëm ci développement ci commune Fimela bi, bokk ci média yi, waaye tamit bokk ci njabooti Fimela FM. Maanaam ma ñëw tey am fierté bu mag a mag ginnaaw bi ma fi fekkee samay mbokki naataango, sama mbokku naataango yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllum média. Kontaan naa ci yéen, yéen tamit, ndax seen liggéey rafet na ci dëkk bi, rafet na di commune bi, waaye rafet na ci arrondissement Fimela bi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu mbokku ñaareel yi nga xam ne tey ñoo organisé jagleel ko seeni mbokku aawo. Lii dina permettre képp ko am wujju, yaakaar naa ne doon jigéen nga gën a góorgóorlu. Waaye nag may tooñ sama mbokku ñaareel yi rek, di leen di wax ne ñoom it nañu gën a góorgóorlu, ndax li ñuy wax seen jikko la, dañoo sew, waaye ay nit ñu baax lañu. Ndax nit ki boo amee say mag, nangoo doon seeni mag, li ñuy def rek mooy ne di rafetlu seen jëf ci bésu tey jii. Lii dafay neexal dund, dafay neexal àddina, waaye dafay neexal dëkkin. Kon gàcce ngaalaama ñaareel yi, man aawo laa, waaye maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di sargal, di leen di wax ne ca kaw ca kanam ci lu baax, comme ni ñu leen koy waxee.
Lan ngay wax ci Soxna Soli?
Soxna nag, soxna bu ma waxee ci moom day mel ni rek leneen la. En tout cas bàyyi naa ko Yàlla, yal na ko Yàlla fay. Moom moo xam fi mu bëgg a yegg tamit ci liggéeyam, yal na ko fa Yàlla yeggali si jàmm ak salaam. Nit ku baax la, nit ku ouverte la, ku boot ñëpp la. Waxuma la ñaareel la, mais aawo la, place yi aawo la am. Ndax soxna nit ku baax la. Wax dëgg fa Yàlla, ñun nag daf ñuy kaañoo, waaye loolu yëpp si jàmm la bokk. Ñu ngi koy ñaanal daal moom tamit ci li mu ne, yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla barkeel liggéeyam, barkeel sëyam, barkeel njabootam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen di encourager daal, ndax xale ak fo ànd. Leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yeggali leen seen ndaw yéen, Yàlla yàggal taxawaay bi. Lii yëpp manqué woon na fi, Yàlla mi ko fi def, yal na ko yokk, yal na ko yokk. Loolu moo ñu indi, ndax yàgg nañ fi di programme te lii yëpp amul. Kon lii yëpp ci développement la. Kon yal na Yàlla yokk développement bi, barkeel xale yi, yokk situation bi, développé dëkk bi.
Teen bi yàgg ñi nekkoon ci taati teen bi xam nañ leen. Mbaam xuux rek a moom nag ñu ñëw nga dëddam, waaye Karim Sène kenn du ko laam-laamañ ci tund bii. Tey nag la neex ku nekk naan man la, waaye Karim Sène bu ñu yeeyee Macky Sall 4 heures du matin dina leen wax kan mooy Karim Sène. Wax nee naa leen ne sànq lu ngeen dégg ñu koy wax rek nekkul Karim, waaye bu jëf ja baree Karim Sène la. Boolewul daray wax. Fii ñun ay entrepreneur lañ, xamoon nañ li fi xew, xamoon nañ qu'est-ce qui se passe. Ambulance yaa ngi fi, école yaa ngi fi, robinet yaa ngi fi, tali yaa ngi ñëw, courant yaa ngi tàkk, lépp grâce à Karim Sène. Laa tam dinaa sargal sama papa ji Jara bu baax a baax a baax.
Sène dañuy wéyal Karim Sène yoo waayi Macky laay, waayi Macky Sall laay, yoo moom la Macky wóolu daal lay lay la laaw. Yoo waa Samba Dia dañuy wéyal Karim Sène yoo rajo naa la, écho naa la, def naa la analyse. Karim la fi taayir moo génne sa xol bi ki ñaane wu seen.
Mbokku Samba Dia, asalaamaaleykum mbokku commune Fimela, asalaamaaleykum sama yaay yu baax yi nekk Samba Dia. Su may tàmbali nag, dama war a commencer baalu ak ci bés bu mag bii ñu jógee muy Tabaski, di baal ñëpp ak, di ñaan aussi ñaan yi ñu fi def Yàlla nangul ñu ko, yokk xiiwal yi ba suñu commune bi naat, gën a naat ak équipe yi fi nekk. Honorable sama xarit, maa ngi lay nuyu, Ndeye Ami, di profité di nuyu aussi madame le maire. Maire su fi nekkul, madame le maire su fi nekkee mooy maire. Maa ngi ziar askan bi yëpp. Bëggoon nag rafetlu sama teewaay fii tey, teewaay boo xamante ne dama ñëw ànd ak samay rakk, ñoom Maymuna ak ñeneen, fekk si sama xarit boo xamante ne mënatuma koo présenté biir Samba Dia, mu nekk ku baax, muy Soxna Soli. Fii yàgg naa di fii taxaw di jël kàddu di témoigner ci moom, parce que ñun ñoo jàngandoo ci école bii avant ñu njugu, avant ñuy dem ci beneen école bi. Kon man waa Samba Dia laa. Moo tax bi may ñëw Dama ne naa dem rek, su ma demee ne salaamaaleykum, même su dee man kese maa taxaw yëkkati loxo sax, daa mel ni ñëpp laa àndal. Moo tax ma kontaan lool ci teewaay bii nga xamante ne teew naa ko fi tey. Teewaay bi nekk aussi mbégte bu weesu sax li ma doon xaar, parce que mobilisation bu rafet bi ma fi gis, jàmm bi ma fi gis, ak foo ak ree bi ma fi fekk, tax na sax gën naa fi yàgg, parce que amoon naa yeneen yitte, mais dama ne damay toog saafonteeg yéen, waxtaan ak yéen, di leen di ñaanal aussi mbooloo bii ngeen am ci cadre calebasse yi ngeen teg. Maa ngi leen di ñaanal calebasse yooyu law.
Voilà, asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Samba Dia TV, yéen a ngi en direct ak Samba Dia TV. Ñu taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy Soxna Soli. Soxna, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Waaw, yaa ngi si en direct ci Samba Dia TV. Mu nekk tey bés boo xamante ne ni yaa ko organisé, mu nekk ngoyaan boo xamante ne ñëpp ñoo fekk si la tey. Mu nekk ay jigéen yoo xamante ne nii yu bootu si yow, am li nga xamante ne ñu koy wax calebasse leket, ñëpp ñoo fekk si la ci ngoyaan bi tey. Lan ngay wax ci loolu ak yëg-yëg bi nga am tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Ma jullee Seydina Mohamed ba pare, maa ngi sant sama waajur, muy sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, ak sama borom kër muy Duudu, moom mi ma dooleel. Ndax mun nañ ku ne xam na ne politique dafa métti, kon su ma demee ba tollu fii, moom moo ma dooleel. Te jigéen buy sëy, ku ne xam na ngay guddee di def lu ne, sa jëkkër bàyyi la, kon loolu sant Yàlla la. Mais tey moom damaa kontaan, ndax woote ñu wuyu si la moom dafa neex. Nga woote ñëpp wuyu si la, kon loolu ci sant Yàlla la bokk. Du ma ko bàkkoo, damay sant Yàlla rek, dolliwaat sant Yàlla.
Waaw soxna, tey ji lu ñu bëggoon a xam mooy tey par exemple tey calebasse bi nga xamante ne moom mooy riir ci biir dëkk bi, ñëpp naan calebasse, calebasse yi Soxna Soli, loolu est-ce que mën nga ñu ko expliquer, ñu gën a mën a comprendre tey ci Samba Dia TV bi tey?
Waaw, calebasse yi moom li ko waral rek, ndax ñun Yàlla dafa ñu xiir ñuy politique, bëggu ko, mais politique guñ pour junni, politique guñu pour dara, dañoo pour développement ndax ci commune bi, ndax ñu nit doomu Samba Dia lañ. Yàlla def na ñuy ànd ak monsieur le maire Karim Sène, ñuy ànd ak moom di liggéey, di politique pour suñu développement dëkk muy Samba Dia, ndax waxatuñ benn dëkk, benn village, Samba Dia moo ñu ñor.
Kon suñuy politique, te ku ne xam ne ne jigéen ñi ñooy fale, te ñu ne gis nañ suñu bopp ci Karim, xalaat nañ ne kon mu ngi nekk parti au pouvoir, li ñu bëgg pour Samba Dia, pour mu développer ñu, moo ñu ko mën a jox. Loolu moo waral ñu organiser wu def leket bi, ndax nit da nga koy yee ca ba muy teel, doo xaar ba soxla ko di ko soog a yee. Loolu moo waral ñu organiser wu, koñ bu ne ñu dugal fa leket, groupe de 30 personnes. Ba léegi macha Allah ñu ngi 16 leket yoo xam ne ñu ngi ak moom Samba Dia.
Est-ce que tey jii boo doon xayma tey, est-ce que koñ yëpp gis nañu seen bopp ci leket yooyu, koñ Samba Dia yëpp?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla ba mu bëri, ndax boo xoolee ku ci gisul sa bopp, ku ne xam na ne nelaw dafa neex, nga jóge ci julli, kon doo perdre sa temps ñëw. Yow gis nga lépp, nit ku ne ni mu dugg see ak xol ak yéene, kon ku ne yëg nga sa bopp ci li ñuy def.
Est-ce que leket yooyu mun nañoo xam ne naka ngeen koy installé, soxna, naka ngeen di programmer leket yooyu noonu?
Waaw, leket yi moom nuñ koy installé, kon dañoo ànd ak Karim ci développement. Leket bu ne dañuy def groupe de 30. Bu ñu defee groupe de 30, ñu adhéré par 500. 500 bi mooy carte de membre. Kon Karim Sène bu ñu doon jaay carte de membre, moom la ñu adhéré, ñu def ci 100 000. Léegi nag 100 000 boobu dañoo dem ba ci biir di ko liggéey ba Yàlla def na macha Allah ñu ngi siy am ay millions, sant Yàlla.
Waaw, ñu dellusiwaat ci mbiru programme muy ngoyaan bi. Tey jii boo ñu doon expliqué tey xalaat bi fan la jógee ba tey soxna organisé ngoyaan gu toll nii tey?
Waa, xalaat bi kon daaw Yàlla dafa defoon ma ngoyaan, man ñaareel laa ma ngoyaan pour sargal aawo yi, mais dama tollu moment yoo xam ne waratuma def programme pour man kenn kese. Ma xalaat ne naa ko jox leket yi pour ñu tëgg ko, lépp luñ ci am rek ñu de gisaat ci suñu bopp, ñu yokkal leen ko. Loolu moo waral lii tey.
Waaw, ci lu biir loolu yëpp, est-ce que am na ñoo xamante ne ñi ngi sa ginnaaw di la dooleel ci ngoyaan bii nii?
Waaw, macha Allah, ndax ku ne xam na ànd jigéen neexul, ndax ku ne xam na ànd sax neexul, am na ñu lay fakastal, mais Yàlla def na man gisuma loolu, ñëpp a ma bëgg, loolu laa gis. Kon ñu mel ni ñoom Fatou Bass, ndax leket bu ne dafa am responsable, ndax boo limee kenn da ngay juum. Ñoom Fatou Bass, ñoom Khady Missine, ñoom Ayou Gassi, ñoom Bintu Tarawale, daanaka mun naa ne koñ bu ne am nañ fa leket. Ñoom Ndeye Mati Ngom, ñoom nu mu tudd, ñoom Cissé Kébé, ñoom ñëpp, ñoom Maam Jaara. Kon loolu sant Yàlla la. Kon buñ demee ba ñu toll fii, sant Yàlla.
Ok, sant Yàlla. Léegi soxna, tey jii boo xoolee nga nekk responsable politique fii nii à Samba Dia, nekk jigéen, boo xoolee tey ñi nga invité yëpp ñëw fii nekk ay responsable politique, tey jii bu ñu doon laajtee soxna lan moo ko poussé mu dugg ci li nga xamante ne moom mooy politique?
Waaw, man politique moom li ma ci poussé du dara, ndax bu dee junni dama koy uti, mais dama ko soxla pour sol développement pour sama dëkk. Loolu rek moo ma ñor ci politique, ma xam ne mun naa jëriñ gox bi ma ne muy Samba Dia. Loolu rek a tax ma sol mbubu développement, xam ne mun naa politique pour andi seen Samba Dia dara. Loolu rek moo ma dugal ci politique, am ambition bi, gëm ko, xam ne waruma toog na bu bés ba jotee dinaa voté ji. Kon nag Yàlla def na saf naa nit ñi, naa politique rek lu ma ci am muy loolu.
Waaw, tey jii gis nañ yaa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Karim Sène, mu di la dooleel, nga nekk si ginnaaw di ko jàppale itam. Tey jii bu ñu demantee ba Karim tey nekk bàyyi politique tey, est-ce que yow da ngay continuer def politique, soxna?
Waaw, sant Yàlla, ndax lii it kon gis nañ ci suñ bopp, du neexati pour ñu ba ko, ndax doon na virus ci ñun. Karim moom ñaanuñu Yàlla sax pour mu bàyyi, mais xam naa ne bu nekkee jógee ci politique yi dinañ def leneen, keneen ku fi ñëwit ñu ànd ak moom rek. Mais ci instant moom fi ñu toll nii moom Karim lañ bugg a falaat incha Allah, te xam naa Yàlla dina ko def.
Tey ban message ngay lancé jëmale ko si li nga xam ne moom mooy jigéen ñi?
Waa, jigéen ñi rek mooy ngëm-ngëm, ndax nit it li may wax chaque jour, ànd ak kenn ku dëggu moo ma gënal ànd ak 20 personnes yoo xam ne dañ lay topp te dëgguwuñ. Mooy nañu dëggu, gëm suñu bopp, ndax ki la soxlawul ba dara dul dara, boo xaar ba mu am soxlaa mu ñëw taxlo di la soxla, kon intérêt moo tax. Mais soxla, ndax am nañ problème yu bëri yoo xam ne jàll nañ fi, kon Covid beeg yëpp, mais dañoo gis suñu bopp, Karim moo ñuy dimbale. Kon man Yàlla dafa def ma nekk fii di politique ak jigéen ñi, social bi dafa dox trop ci ñun jigéen ñi, ku ne xam na jigéen, Karim di ko doxal ak ñun ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñun moom sant Yàlla, Karim moom mooy loolu rek, mais dóor mu daanu la, dañ ko bëgg a falaat.
Waaw, kan ngay gërëm ci li nga xamante ne moom mooy bésu tey bi?
Tum tey bi moom maa ngi leen di gërëm yéen ñii, di leen sant, aw ma seen fay. Yàlla def na Samba Dia ngeen dëkk, yéen it dara ñoru leen bu dul développement. Ma bëgg télévision bi ngeen dugg en bi, yal na oyof, yal ngeen neex ñëpp, yal na baawaan bay doon ay télé télé, ñu toog ba di leen gis télévision, te xam naa Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Maa ngi gërëm ñëpp, sama entourage ñi ma wër yëpp, kon tonton Ousseynou Gueye, Bancini Jaawo, surtout Pape Sy. Pape Sy aw ma fayam. Su ma taxawee fii te gërëmuma sa Pape Sy, du ma gor, ndax mun naa ne tey bu ma yeggee nii ci politique, démb Karim wax na ko, nee na moo Pape Sy kon dañoo ne mburoog soow lañ, duñ mburoog soow, bokkuñu parti, mais ku ñàkk ki ñaan la. Ndax man damay politique ak moom, mun na xam ne bokkuñu parti, mais chaque jour Pape Sy day wax si man loo xam ne su ma ko defee rek njëriñ laay gis si moom. Kon moom it maa ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg ci njabootam, yal na ko ko Yàlla defal. Di ñaanal entourage bi yëpp, surtout sama yaay ak sama rakk Ndey Xadi, mënu ma ko fay, ndax nit it mun nga am rakk sax ngay def dara du ko saf, mais mu boole ci lu ko neex ak lu ko naqari. Kon moom it yal na Yàlla guddal fanam, moo xam li mu bëgg yal na ko ko Yàlla defal. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, ñoom Awa Jara, ñoom ñëpp, su ma limee damay juum, mat yi ñëpp mënuma bàyyiwuma kenn, ku ma lim damay juum. Jërë ngeen jëf, mention spéciale pour yéen.
Soxna, fi ñu daanale mooy sa sañse baax na. Tey kan moo fi jaar? Ban tailleur moom moo jaar fii nii?
Waaw, tailleur moom Mbuur laa ñawloo, waaye maa fi jaaral sama bopp. Na gisoo tey jeesneer ni mu xeeñee, damay jaay jeesneer, moo tax ñëpp lebal naa leen, ku ma fayul sa baax na, bés bee ko laaj.
Très bien. Léegi ku bëgg a jaar fii nii, maanaam ñaw ñaw bu mel nii, fan lay jaar? Ci ban tailleur?
Waaw, tailleur bi moom Mbuur la dëkk. Ku bëgg a jaay fii rek, après Ndeye Khady këruwuma numéro, mais bu ma wooyee Ndeye Khady rek.
Jaar ci Ndeye Khady. Voilà, merci beaucoup soxna.